Internet yi, ñoo ngi taxaw ak Boy Niang, fekk ko fii ci këram, amoon réunion ak tous les lutteurs de l'école de lutte Boy Niang. Tey objectif réunion bi lan la woon? Lan moo nekkoon but réunion tey bi?
Waaw Ibo, ñu ngi lay ziar baax, di la nuyu bu baax. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, bitu réunion bi moo nekkoon réunion boo xamante ni réunion écrit la woon, réunion école de Boy Niang. Ñu ànd ci ñun ñëpp di ko def. Xam nga, gis nga tey équipe mbër yëpp ñëw nañ fi, sant Yàlla bu baax. Ñu def ko ci jàmm, waxtaan pour gën a bokk ndey bokk baay. Yenn erreur yi ci am ñu defaraat. Yaa ngi dégg, gën a liggéeyaat, wax tamit plan d'entraînement yi ñuy teg pour liggéey, pour nekk suñu kanam quoi, pour man ak pour gars yëpp quoi, incha Allah.
Ngeen disputé daaw 13 combats. En tant que école Boy Niang, disputé 13 combats, 6 victoires, 7 défaites. Loolu la nga ko jàngatee?
Waaw, loolu dañ ko xeeb bu baax, dañ ko xeeb bu baax a baax. Et puis war tey tamit gën nañ ci waxtaan. Mooy war nañu redoubler d'effort, jéem a liggéeyaat bu baax. Parce que affaire bi du Boy Niang rek quoi, écurie bi quoi. Dafa am suñu ay rakk yu fi ne, am ay espoir yu fi ne. Ma grand médi Karma Ndour mi ngi fii, Jambala mi ngi fii, Boy Saloum mi ngi fii. Bëri na Boy Niang mi ngi fii, Pram 2, Boy Sébi. Yaa ngi dégg, macha Allah, bëri na ay mbër quoi, comme naan ordinateur ngóor ñaax tey ñoom dañoo génn quoi, comme naan. Donc écurie boo xamante ni dafa am ay champion yu bari yu fi nekk quoi. Donc waxtaan bi dafa tënku ci ñoom ñëpp quoi. Ñu gën a liggéeyaat, gën a fonkaat mbir yi, gën a tegaat ci yoon pour Yàlla may ñu ay ndam ci combat yi.
Mais sa diggante Kalmu Ndour, coow li bëri woon na.
Waaw, non, Kalmu moom sama rakk la, xam nga.
Mais amoon na ay dissensions.
Waaw, non, loolu amul problème, moom suma rakk la, suma booy la. Yaa ngi dégg, ba mu duggee ci écurie man lañ ko yor, man sama kër la nekkoon, maa ko yoroon lépp, comme naan def na erreur, war ne na def na erreur te xam nga accepté na ko, te tamit jégalu na, te aduna tamit tooñ lu mu bari, lu mu rëy rëy, baalu moo koy gën a quoi, moo koy gën a rëy quoi. Donc amul benn problème, jégal nañ ko, suñu rakk la, amul benn problème. Mi ngi ci combat, ñu ngi koy ñaanal mu am ndam quoi.
Ñu def remarque, mbëri champion lutte sans frappe dañuy tàmm écurie Boy Niang, école de lutte Boy Niang. Pour yow déjà lan la?
Waaw.
Système de liggéey bi?
Waaw, boobu système d'entraînement bi mi ngi ci. Parce que boo xoolee chaque jour dañuy entraîner naturellement. Ñu jël dara ba pare dañu fonk entraînement quoi, duñu xaar dara, duñu bett quoi, foo ñu fekk dañuy liggéey quoi. Te fii fulla ak fayda moo fi nekk quoi. Ku fi jógee rek xamal ne entraînement bu métti moo tax mu jóge fi. Wala strict bi ñu lay teg, nga xamante ne lu métti lañ lay teg, li nga war a def ngay def, loo war a def doo ko def. Te loolu yëpp ñëpp xam nañ ko. Moo tax xam mbër bu fi ñëw tamit nga dem lu simple, da ngay ñëw ñu bokk ndey bokk baa an liggéey quoi, comme loolu la quoi.
Nekkoon le meilleur lutteur de l'année 2023, loolu lu mu la def?
Ah mais loolu dara quoi, ah Yàlla moom suñu borom mooy dogal quoi. Parce que ñun objectif du làmb loolu moo ci gën a ndaw quoi, comme naan ko suñu bët teg nañ ko ci gën a bari quoi. Mais lu ñu Yàlla may ñu jël quoi, amul benn problème. Ay xale lañu, defuñu fi loo xamante ne gars yi ñu fi def lépp lu ñu am comme gloire dañ koy jël bàyyi ko ci ginnaaw, ñu liggéeyaat quoi pour li ci kanam quoi, incha Allah. Yéen tamit ñu ngi leen sant, toogaay bi yàgg na fi te yàgg ngeen fi, mais war nga ne ñun tamit ay njabootu làmb lañ. Suñu carrière da ngeen cee joué lu mat. Boo nee dimbalee ne Iba Kane école Boy Niang, temps ba ñuy metti ñu nekk ca mairie ba, ñu nekk ci école ba, da ngeen di ñëw toog taxawu ñu, jàppale ñu, di bind suñu ay article ba fi ñu toll nii. Donc ñun boo ñëwee suñu affaire dana leen jox cër ak worma. Aussi kontaan nañu bu baax di ngeen teewee. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm. Ba yi fi nekk ñu am combat, suñu boom defal leen ndam, ñu amul combat Yàlla may leen ñu am combat.
Le jour de l'an.
Le 1er janvier incha Allah.
Le 1er janvier.
Waaw.
Donc assuré.
Waaw, dañu Yàlla may jàmm ak tal ak fekke bañ yegg si, di ñaan suñu borom may ñu ndam daal incha Allah. Mais li ñu war a nekk ñu ngi ci, bul jaaxle incha Allah, daal jàmm.
Jërëjëf Galpion.